أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, soppe yi, mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo safoo seen télévision Prestige, ñu ngi dellu si fii ci seen émission Prestige Religion ci Leeral sa diine, muy émission bi nga xam ne lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diine, ñu war koo tasaare, tas ko, faram-fàcce ko ba ñëpp jariñu. Incha Allah nañ ko waxtaane fii, ànd ko suñu xarit, suñu soppe Xaaj Babacar Ndiéguène. Ñu fas yéene ba tey eggali suñu téere googu nga xam ni damay faral di wax ni tuuti na ci mbind, tuuti na ci jëmm, waaye yaatu na, rëy na lool ci njariñ. Ba defee Xaaj Babacar mi nga xam ni soppe ñëpp la, ca xam-xam bu dalwa, ca mat ga, ca mën a leeral ga ak ay feemam, tuddee émission bi Leeral Naññ sa diine. Ndax période bii nag naññ lay doon, ndax nit ñi kuy ndul naññ, defe naa ni leeraa ngi day des. Ko defee fa tabaarakallaahu, ñu koy dalal ci baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, yaa ustaaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Aoudu bi kalimatillahi min sharri ma xalaq. Aoudu billahi min asheytaani rajim lain. Aoudu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwata illa billah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwata illa billahi al aliyul azim. Summa salaatu wa salaamu ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabati ajmaina wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Mbokk jullit, ñoo ngi leen nuyooti ci waxtu wi ci Leeral sa diine ak pàcc bi nga xamante ne mooy nàññ ngir mu gën a leer, muy démonstration en français. Di nuyu ñëpp nag, soppe yëpp, di nuyu taalibi Cheikh, kontaan ci daje bi nga xamante ne ñoo ngi koy daje saa su ne ci waxtu wi pour jaamu Yàlla yi ñuy suivre à travers le monde, rawatina sax ci diaspora bi. Gis nañ encouragement yi, Yàlla na Yàlla barkeel à travers it ci continent Afrique bi, tabaaraka, rawatina fii ci Sénégal, rawatina waa Thiès, rawatina waa Ndar. Tey nag du ñu wax te waxuñu, du ñu wax it war a wax te duñu ko ñàkk a bañ a wax. Tey ñoo ngi nuyu bu baax yaayu àjjana. Sama goro dafa jóge ba Ndar ñëw fi gane si ñu ci Thiès.
Macha Allah.
Di Adja Soxna Astou Buuna Gay, macha Allahu, moo nga ca kër maam El Hadj, di ko nuyu, di ko ziyaara. Adja Astou Buuna, ñoo ngi lay nuyu, di la tatagal fii ci Thiès. Waaye tey nga xam ne émission bii di Leeral sa diine, lu fi leer yow la, ndax yaa tax ñu tax, bu taxul woon dara du tax.
Macha Allah.
Ndax yaa ñu jox àjjana. Tabaarakallaahu, muy suñu soxna, jóge ba Ndar, bàyyi léppam, ñëw ànd ak ñun, nekk ak ñun. Tabaarakallaahu, ñoo ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la. Tànk yi nga ñëwee Thiès, seet si njaboot si, seet si xale yi, seet si sa doom, Yàlla na Yàlla barkeel la, soxna Astou Bouna Gueye. Du nuyu waa Ndar yëpp. Tey émission bi daal jagleel nañ ko suñu goro soxna Astou Bouna Gueye. Tabaarakallaahu, di la delloowaat kàddu gi, incha Allah.
Fa tabarakallahu, macha Allah, Haj Babacar, di nuyu suñu goro googu. Waaw, xam naa daal laaj gi ma ciy laaj rek, xam naa da nga koy tëj, ndax ku la jox aljana.
Dëgg la.
Kooku noo ko war a tuddee? Xalaat ci loolu.
Waaw kay.
Ko defee fa tabarakallahu, Haj Babacar dugg na mu ngoog seen émission Leeral sa diine. Ñu fas yéene dugg tas tase tasaare li nga xam ne mooy téere bu ndaw boobu di Laxdari. Ñu yemoon ci bunt bi nga xam ne mooy buntu tiim, bokk ci xeet yi nga xam ne day waajal jaamu Yàlla. Ndax gannaaw ba nga génn ci njàpp, génn ci sangu set, Xaaj Babacar indi nañu tey tiim. Tàmbali na ko bii passé, waaye tiimu nañ ci xeer. Tey ñu fas yéene tiim ci leneen. Waaye Xaaj Babacar, nga def rek, ndax yaa koy faral di wax ni la répétition est Est pédagogique.
pédagogie.
Ko defee li nga demoon bii passé, nga cof ci rek eggali. Ñu tàmm tiim gi ñuy indi tey, lan lay doon?
Waaw, fa tabaarakallaahu, comme niñ ko gaañi di faral di waxee rek, la répétition est pédagogie. Suñu góor ga daan ma wax na ma la répétition est un élément fondamental en matière de pédagogie. En matière, un élément. Te élément dafa am solo ci lépp lu nit di def. Léegi nag Laxdari dafa composé lu am solo. Wax naa la ni petite par sa taille mais grande par sa valeur.
Amul kuy mën a jàng war a jaamu Yàlla te waroo koo maîtriser. Obligation la ci jullit bu mu mënti doon. Waaw, Laxdari obligation la. Parce que booy julli mënoo ñàkk a bañ a juum. Boo juumee da nga ko war a réparer. Ginnaaw nag juum mënul ñàkk, kon da ngaa war a jàng toujours réparer. Du dëgg? Beneen bi ci des it, tabaarakallaahu, mu am contenu, am yuñ ci jàngale yu am solo, liggante laab. Xam nuy jullee ba xam ne bala ngaa def dara foog nga set. Te set bi ñuy wax daa am ñaari set. Setu fóot ak set bi nga xamante ni moom la Yàlla bëgg, nga xamante ni day naturel. Comme lawnuhu aw taxmuhu aw raihatuhu, muy incolore, inodore et Et sans saveur.
sans saveur.
Nga xam ne xet yooyu di génn ci doomu aadama, mais bu amee composé ak lu naturel wul, dañ naan loolu baaxul. Léegi nag ñu jógee ci foofu it ñëw ci yi nga xamante ni ay jëf la. Xam nga nit jullit wërta jëf te xamul lu muy jëf. Bu ko jëfee ba pare xam ni mu koy defee. Li wuuteeg nit ñi mooy nit ñi mën nañoo xam mais du ñu xam fi ñu jëfee. Am ko te xamuloo ko, ñàkk ko moo ko gën. Taarifuni xabla an taabuduni, fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. Kon nga gis ko bu baax. Léegi nag jóge nañ ci laab. Jóge ci laab dem ci sangu farata. Jóge ci sangu farata nag mu mel ni bu ñu jógee ci sangu farata ñu dem ci njàpp. Jóge ci njàpp ñu dem ci tiim. Ndax wax naa la ne tiim dafa am yoo xamante ni farata la, am ay sunna. Tey nag ñu war a jàngale sunna, mais jotoon nañoo jàng ci farata yi nga xamante ni ki war a tiim mooy kiy tukki. Comme par exemple, Adja Asubuna Gay di yaayu àjjana. Tukki na, waaye bi mu ñëwee fii dafay def lu ëpp 3 fan. Kon kooku moom benn day matal, bañ a wàññi. Ñetteel ba ci boppam, buy julli, yaa ngi dégg, bu amul ndox may nañ ko mu tiim. Ndax boobu doomam lay seeti. Mais bu fekkente ni nag moom seet siwul doomam, maanaam dafa ñëwoon tey lan nga seet si sa ngoro, kon ku góor déplacé wu dem ba Saly fekk fa jigéen te ba mu koy seeti lu neexul Yàlla la, kooku moom dañ naan ko yow doo tiim. Te nga wax ji baax. Jàpp rek kay war ci yow. Waxtaan nañu it ni ki wér war naa mën a tiim, mais à condition bu fekkente ne amul ndox. Gis nga? Kon ñàkk julli, jullit bi moom Yàlla mayu ko, ndax am na ko plan A jóge ci plan B.
Plan B.
Jàng nañu it li nga xamante ni mooy farata yi. Ku jàng nag émission bi passé nga dem suivre ko. Xool ñu di nga xam yan ñooy farata yi, dégg nga, ci biir. Jàng nañ it yan façon suuf la ñu war a tiimee. Nga xamante ni il faut nit ñi bàyyi ko xel. Ban ca la, suuf ca la, xeer ca la, neige ca la, yéen ñi nekk bitim réew. Poto poto bi nga xamante ni ban boo xamante ni foofu du fendi. Day tooy saa su ne. Fu mel ni Amérique latine, côté yooyu, mu ne kooku it may nañ la nga tiimee ko. May nañ ni ki feebar nekk màgget, war a tiim, mënta génn néeg bi. Bu fekkente ni néeg bi néegu ban la, may nañ ko mu tiim ci. Bu dul loolu daa war a ut xeeru tiim wala fu muy dem yóbbaale xeeru tiim. Loolu daal la ñu jàngoon.
Macha Allah.
Taalibe Cheikh, ngir ñu ñëw nag tey jii ci yi nga xamante ni ñooy sunna yi. Sunna nag toujours day renforcer farata. Sunna nag yonent bee ko fi indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Pour nga bañ a réer ba boo fàttee farata, moom mu mën koo rattraper. Waaw, moo tax c'est très important doomu aadama bi di faral di fonk sunna, ndax sunna mooy mottali farata bu fekkente ni ñàkk nga ko. Moo tax jullit du julli farata dong, bu naafila jotee daa war a naafila. Moo tax woor du woor farata dong, mais yenn saa yi nga woor weeru rajab muy sunna, woor weeru saabaan baax na, woor bisu arafa, yooyu nga xamante ni boo koy woor lépp loo defoon ci njuumte ci sa farata mu dabantal Léegi nag ñu dem.
ko.
Da nga de?
Wallaay.
Mu ne wa sunanuha. Sunna yi nga xamante ni mooy sunna yi tiim. Waaw, wa sunanuhu. Sunna yi tiim, ñu ne bi ci njëkk ban la? Tajdiidu, mooy nga yeesal. Yeesal nag toujours mooy une deuxième fois ci tubaab. Yeesal mooy nga tegaat.
Renouveler.
Renouveler, merci. Saidin, pàkk ba. Pàkk ba mooy fi ngay, li ngay jëfandikoo, moo xam da nga naan fii, boo doon wax da nga naan saidin xeeru tiim ba. Saidin ban ba, noonu nga koy firee. Saidin neige ba. Saidin xat-xata ba, muy poto poto ba. Saidin mooy li nga xamante ni mooy suuf bi nga xamante ni laab na pour nga tiim ci. Li yëddee nag ñeel say ñaari loxo. Aha. Ndax bu la neexee teg benn loxo, jëlaat beneen teg beneen loxo.
Looloo tax. Waaye ñu ne la nga tegandoo ñaari loxo yi ci li xonk.
Tenq bi.
Waaw, ci li xonk. Mu tege ci moom, mu ne loolu ci boppam, teg bi ngi teg loxo boobu, mu ne sunna la, muy benn. Jàppal ma de. Wa ñaareel bi, masxu nga masaa ba léegi. Maa bay na koo ay ni diggante conc yi wal mirfaqayni ba ci tikk jara yi. Waaw, kon diggante fi nga xamante ni moom la montre bi di arrêté ba conc bi di paase tuuti, foofu it ñu ne dañoo bëgg nga masaa ko, dara bañ a manqué. Xam naa bu ñu demee ci démonstration bi di ngeen ko xam. Dégg de? Wa sunna la tartiibu, nga toftale sunna ya. Maanaam toftale tiimu sunna ya, loolu sunna la. Toftale farata ya, mu ne sunna la. Kon nga toftale leen, boo jógee ci benn dalaat ci beneen, beneen xaar. Kon buñ la laajee sunna yi tiim ñaata la?
Ñett.
Ñett la. Yeesalaat pàkk bi ci say ñaari loxo. Yeesalaat pàkk bi ci say tiim, moo xam lu mu mënti doon. Nga masaa say tikki jara ba ci say conc. Mu ne loolu wa tartiibu, nga toftale leen, ñett yooyu sunna la.
Macha Allah.
Kon il faut nit ñi xam ni sunna la. Moo tax farata bi daa garaaw. Farata bi daa garaaw, moo tax toujours il faut nga def benn répétition, delluwaat ci farata bi. Moo tax bu ñu la laajee farata bi ginnaaw yéene, mooy masaa sa kanam, masaa say ñaari loxo ba ci say tikki jara, ak dóor bi ngay dóor dóor bu njëkk bi.
Njëkk bi.
Lii mooy jëf ji. Yeneen yi ci des yëpp maanaam ci biir action bi lay amee. Mais yii mooy jëf bi.
Jëf ji.
Kon dafa garaaw. Kon tiim jafewul.
Jafewul.
Jafewul de.
Gëj a def moo fi nekk rek.
Waaw, xam nga boo loo gëj a def.
Utiliser, da koy fàtte.
Compétir dafa am solo. Yenn saa yu joueur bu compétir, ndoonte da ngaa mën a fobal. Compétiroo, sa kees du mën a tenir 90 minutes.
Dëgg la.
Compétiroo, sa tànk fa mu bëgg a def na ma daan defee mu yomb ko, du ko def.
Dootu ko defati.
Waaw, kon compétition, compétir dafa am solo ba ci jaamu Yàlla, rawatina tiim.
Macha Allah.
Dégg de? Wa ñu dem ci ngëneeli nag.
Ngëneel yi.
Wa fadailuhu, ngëneeli tiim. Ngëneel nag boo ko defee baax na, boo ko deful it terewul tiim nga nga tiim baax na. Ngëneel lañ wax. Tiim ngëneel la, foo ko déggee mooy bonus.
Bonus.
Bonus day am. Yenn saa yi ñu ne la tey jii réseau bi, réseau sàngam moyen na crédit.
Crédit.
Waaye boo dugalee sa carte 1000 francs di nga am bonus 1000.
Muy 2000.
Muy 2000. Léegi nag boo dugalul, terewul it sa puce baax na, réseau bi normal na, mais carte ba nga ñàkk a dugal, bonus ba yow doo ci am dara.
Dëgg la.
Dégg nga, mu ne bi ci njëkk mooy lan? At tasmiyatu, nga wax bismillah. Gis nga ko de. Kon jullit lépp lu muy wax rek daa war a njëkk ci turu borom bi. Bismillah, bismillah. Ñaareel ba, wa taqdimul yumna, nga jiital nijoor alal yusra, teg ci càmmoñ. Maanaam lépp lu jullit di def, yonent bi nee na seytaane mooy defee càmmoñ, kon yow jullit bi defeel sa ndeyjoor. Dégg nga de? Wa ñetteel bi mooy taqdimu zahiri, nga njëkke biti bi, aziraa muy xasab bi, ala baatinihi. Maanaam booy njëkke, njëkkeel biir bi, biti bi ba pare, doo ko njëkke biir bi. Loolu dafay laaj démonstration.
Démonstration.
Foofu moom foog ñu dem ca nàññ pour mu mën a leer nàññ. Dégg de? Wa taqdimu zahiri, nga njëkke ci biti bi, aziraa yi moom mooy xasab ba, xasab ba mooy yeel ba, mooy loxo ba. Loxo ba fa nga war a def mooy defal biti ba ba pare. Biti nag mooy li ngay gis, moo ngi mel ni nopp. Nopp fii ci boppam ni ngeen gis nii, fii mooy biti bi, ndax li ngay gis la. Li nga gisul mooy biir bi.
Muy biir bi.
Loxo it boo defee nii, li nga gis mooy biti bi, li nga gisul mooy biir bi. Dëgg de? Ala baatinihi. Wa bokk na ci muqaddimihi ala mu axirihi, nga njëkkee la nga war a njëkkee, ala mu axirihi, nga mujjël la nga war a mujjee.
Mooy toftal ba rek.
Waaw, mooy toftal ba.
Ordre bi rek.
Ordre ba. Kon maanaam dafa baax li nga war a njëkk a def nga def ko, Nga mujjee la nga war a mujjee.
ko.
Waaw, bañ a def sunna bàyyi farata, nga njëkk farata, def farata ba pare, teg sunna teg ko ca. Waaw, kon nee na kon nga jiital La nga war a jiital ba pare mujjee la nga war a mujjeel. Kon loolu lépp day jàngale taqdimu saahir ziraay ala batinihi. Kon yii mooy ngëneel yi. Kon buñ la laajee ngëneel yi, kon jawe taalibe Cheikh ñaata la?
Mooy nga yëm rek.
Ah, mooy benn, ñaar, ñett, ñeent. Moom it ñeent la. Bu dee sunna yi ñett la.
Farate yi ñu ci la liñ ci làmb ñett la.
Waaw, sunna yi ñett la, ngëneel yi ñeent la.
Ñeent la.
Dégg nga de?
Allahu.
Waaw, buñ la laajee faratay tiim yi, juróom-ñett la. Ñett yi ñooy action.
Action.
Yaa ngi dégg? Ñeent yi mooy réaction.
Réaction.
Kon action, réaction.
Réaction.
Dégg nga de? Kon bu ko defee, taalibe Cheikh, tey foofu la ñuy yem. Léegi sunna yi, comme français bi ni mu koy faral di waxee, tey da nga daan yore sa livre sax di ñu jàppale. Parce que ndax daa am ñuy suivre ci diaspora bi. Ñoom it Dégguñu, parce que ni équipe nationale amee ay joueurs yu mel ni Mendy, nga xam ne mooy meilleur gardien du monde, nga xam ne la majeure partie déggul wolof, wala bu déggee wolof mënu koo wax.
dégguñu olof.
Nga xam ne ñooñu ñoom it dañ leen di lancer message par rapport ak diine ji. Noonu la am na ñoo xamante ni tey jii France lañ ne, juddoo fa, yaru fa, dégg nañu wolof, mais ñoom français bi la ñu gën a mën a am éclaircissement. Dëgg de.
Kii gën a comprendre.
Waaw, moo tax obligation traditionnelle. Moo tax foo déggee obligation bu ci yemoon mooy farata, mais traditionnel moo waral muy sunna. Di tayammum, tayammum moom mooy tiim.
Mooy tiim.
Poser une seconde fois les mains, muy les deux mains, sur le sol, sunna la.
Mooy teg bi nga koy tegaat.
Waaw, après leur passage sur le visage. Les poser sur la partie comprise entre le poignet et le coude. Gis nga, le poignet et le coude mooy masxu ma baynal kuwayni wal mirfaqayni, muy diggante tikk jara bi wala tikk montre bi ba ca conc yi.
ak conc
Dégg nga de? Le troisième, c'est suivre scrupuleusement. Bii moom dafa xaw a jafe nag. Waaw, suivre l'ordre précité. Dégg nga de? Français nag.
Maanaam ordre bi ñu la orienté.
Moom Ñu la ko tegalee rek.
bi ñu la ko tegalee.
Waaw, il faut nag ngeen ñu comprendre parce que dañuy jàngale rek.
Voilà. Noonu la, Noonu la, macha Allah.
Waaw. Waaw, mënul ñàkk nag. Ah, mënoo wax lépp français duñ ko mën a waxee noonu.
Te da ngaa bëgg tubaab yow.
Waaw, très bien. Kon bu ñu la laajee sunna yi, kon ñett yooyu la. Dégg nga? Poser une seconde fois les deux mains sur le sol après leur passage sur le visage.
Visage.
Les poser sur la partie comprise entre le poignet et le coude. Suivre l'ordre précité. Suivre l'ordre précité. Ah, par les obligations d'abord et les obligations traditionnelles. Kon jóge nañ ci sunna yi. Après mu ne les actes méritoires
Ngëneel yi.
au cours du tayammum. Les actes méritoires, maanaam ngëneel yi nga xamante ni moo ci am. D'abord, c'est quoi? Une première, prononcer le nom de Dieu.
Bismillahi rahmaani.
Bismillahi rahmani rahim. D'abord, bala ngay tiim, il faut prononcer le nom de Dieu. Dans la vie, il ne faut rien faire. Un musulman, comme le prophète disait, il ne faut jamais rien faire sans dire Bismillah.
Bismillah.
Sauf de rentrer dans les toilettes. Yaa ngi dégg? Sauf de tuer le mouton, il ne faut pas dire Bismillah rahman rahim. C'est clair. Même manger, c'est interdit de dire Bismillah rahman rahim. Si tu le fais, tu vas avoir maux de ventre durant votre vie, te tu ne seras jamais guéri. Kon il faut dire Bismillah, tout simplement. Mais en tayammum, en tiim, vous pouvez dire Bismillahi rahmani rahim. Kon prononcer le nom de Dieu, premièrement.
Dieu.
Deuxièmement, commencer par la main droite.
Toujours.
Toujours. Un musulman doit commencer toujours avec la main droite, avec le pied droit. En rentrant à la mosquée, c'est le pied droit. En sortant de la maison, c'est le pied droit. En sortant de la mosquée, C'est le pied droit qui sera le dernier.
On sort avec le pied gauche alors.
En rentrant dans les toilettes, il faut toujours entrer avec le pied gauche. D'accord? Kon commencer par la main droite. Troisièmement, passer la main sur la face extrême de l'avant-bras. Extrême de l'avant-bras. Ça veut dire ce qui est en face de vous. Ce qui vous en train de voir, comme ici, par exemple. Ce qui est en train de voir, c'est la préface. Comme exemple, les oreilles. Il y a
ce qu'on voit.
Il y a devant et il y a derrière. Ce que tu vois devant, c'est le préface. Ce qui est derrière, ce qui est non préface.
C'est l'arrière.
Waaw, derrière. Dégg nga? Kon passer la main sur la face extrême de l'avant-bras.
Macha Allah.
Et ensuite, ne t'arrête pas. Et ensuite, et ça veut dire, ça reste. Mais la dernière phrase ou la dernière parole. Et avec ET. Et ensuite, sur la face interne. Interne, il y a externe et interne. Externe, ce qui est en train de vue.
Ce qu'on voit.
Ce qu'on voit, merci. Interne, ce que tu ne vois même pas. Waaw. Kon externe, interne, comme extérieur, intérieur. Ministre de l'Intérieur, ministre de l'Extérieur. Merci. Mais n'oublie pas que de haut en bas, maanaam da ngay commencer ci kaw jëm ci suuf.
En suivant l'ordre.
En suivant par ordre.
Décroissant.
De haut en bas, en déplaçant de haut en bas. Pourquoi en haut et en bas? Parce que pour éviter que le sobe puisse aller en haut, rester en haut, puis rester en bas, que tu l'oublies pour le mettre en haut. Si tu le mets, tu mélanges les deux, tu es obligé d'avoir le sobe partout. Kon il faut toujours commencer de haut en bas. Jóge ci kaw jëm ci suuf. Dëgg de. Kon lii la ñu indi ci partie français bi.
Macha Allah.
Tabaarakallaahu. Ah, ndax ça c'est bien dit.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, moom daal baax na daal.
L'essentiel, c'est de comprendre.
C'est de comprendre, merci mon ami. Kon noonu la demee. Kon tiim baa ngoog, sunna yaa ngoog, ngëneel yaa ngoog. Kon léegi bu ko defee rek ñu jëlaat taalibe Cheikh, delloo ko kàddu gi. Ñu war a dugg ci question yi ak démonstration yi. Moom mooy xool dañuy ci biir démonstration yi question yi, ci biir question yi démonstration yi.
Dañuy démontrer question yi duggaale.
Très bien.
Bu ko defee nga waajal sa matériel. Ah, mbokk yi, ñu ngoog, Hadj Babacar mu ngoog, mu ngi waajal matériel fi mu nekk nii. Fas yéene lal sijaada bi, lal li nga xam ne moom lañ fas yéene jàngale tey tiim. Ndax ñu bàyyi xel ni leçon bi passé mu ngi jëloon tiim bi def ko ci matière boo xam ne xeer la woon, similé ko jël xeer. Ñu bàyyi xel ni leeral na ko jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a utiliser pour def tiim, lépp dafa war a naturel. Lépp dafa war a naturel, dara waru cee nekk loo xam ne artificiel la. Du lu nit war a defal brique mënoo cee tiim, ndax ciment bi ñu mélangé ak suuf si boole kook ndox. Donc c'est un mélange, du artificiel. Waaye doj bi nga xam ni da ngaa dem fekk ko ba ci àll ba, nga xam ni kii suñu borom bi subhaanahu wa taala moo ko fi wàccee, doj bi dafa nekk foofu di jaamu Yàlla comme yow, àdduna indi ko. Donc ñu xam ne loolu c'est artificiel. Poto poto bi muy wax ni ban gi, ndox moomu ndox mu naturel la, loolu c'est artificiel. Suuf si nga xam ne suñu borom kenn mu amul benn usine bi defal suuf. Gisoo kenn Pape Doumbia lu mu mën a créer di wut ay télévision, Pape Doumbia mënul créer suuf. Suuf bi c'est naturel, c'est artificiel. Moo tax ñu jël ko itam di ci tiim. Bu ko defee Hadj Babacar noonu la indi jaa wax ñu li nga xam ne mooy faratay tiim nag, wax na ko juróom-ñett la, mu nga xam ni ñett yi ñoo ci gën a fës, waaye li ci biir yëpp dafa nekk yoo xam ni leeral nañ ko ci émission bi passé. Li nga xam ne nag mooy sunna yi moom ñett la, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Dóor bi ngay dóoraat sa loxo, wax ñu benn loxo, waaye ñaar loxo yi ngay tàppaat ci suuf si.
Sponsor.
Fas yéene koo defaraat, jaarale ko ci say loxo, masaa sa kanam, loolu sunna la, nañ ci bàyyi xel. Bi ngay delluwaat itam sa dikk jare di wàcc di raxas, tàmbali fi nga xam ne mooy biiru yaram bi ba ci biti yaram bi, jëm ba ca conc ba, kooku itam sunna la, Xaaj Babacar jàngale na ko. Toftal bi ngay toftal itam topp ordre bi, Ndaxte du nu na neexee da ngay tiime, donte mën nga koo jël, laal fii, laal fee, def liñ la sant, waaye topp ordre bi noonu lañ ko bëggee, noonu mooy sunna. Te ki nga xam ne dafa ne dama bëgg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ay sunnaam jàngoo ci dara, xamoo ci dara, doo ko def, sa cofeel ci rasulillahi des na. Ko defee nag, ñu bàyyi ci xel. Haaj Babacar fas yéene ñëw dem ak ñun ci tiim, wan ñu li mu indi tey, ndax bii paase xeer la ñu indoon, tey defe naa ne indi na leneen lu dul xeer.
Waaw.
Fas yéene koo jàngal. Haaj Babacar, ñu dellu ci.
Waaw, delloo laa nuyu, di la ziar bu baax, ndax tey ku la xool xam ni tu t'es bien habillé, sañse nga, te loolu am solo.
Macha Allah.
Te it xam naa ni da ngay waajal ziar général.
Wallaay.
Ndax le 13 mars la. Ngaa ñëpp a ngi seen xel dem ca, du nuyu waa Tiwaawan, du nuyu Tijaan yëpp, rawatina xalifa bi, Serigne Babacar Mansour. Waaw, suñ turandoo, di ko nuyu, di ko ziar. Di nuyu ñëpp, njaboot gi yëpp. Xam ne incha Allahu ñoo ngi waajal ziar général, nañu ñëpp xaar incha Allahu taala. Tabaarakallaahu, taalibe Cheikh, comme ni nga ko gisee. Tey li ñu sol ci kàttanu Yàlla, suñu mbokk mu baax buñ naan tabaarakallaahu Seydina Ousmane Mbay. Mu baax bu Alaaji Njaase Mbay, maamam Alaaji Cheikh Tidiane moo ñu ko solal muy mbaxana mi. Tabaarakallaahu, ci yére bi ni nga ko gisee nii. Ah, macha Allahu, ndax ku la defal lu baax mënoo ko ñàkk bañ a wax. Ah, kii yére bi ni nga koy gisee nii, ki ñu naan Madiama Njaay. Madiama moo ñu ko solal nii, macha Allahu taala. Kon léegi ñu ñëw ci démonstration bi. Alaaji, jël ma El Hadj. El Hadj, tey dañuy indi démonstration, mais foog nga indi ay outils yooyu mën a liggéeyee. Yaa may dégg?
Am na solo.
Outils yi ngay liggéeyee mooy d'abord mooy yi la Yàlla jox, mooy loxo yi, ndax loolu lañ indi woon ci sunna, ndax léegi dugg nañ ci farata bi, dugg ci sunna bi, dugg ci ngëneel bi. Kon léegi pratique bi moom tey war naa mën a mat 100%. Bii passé dañoo jëloon xeeru tiim. Tey nag dañoo jël suuf. Dañoo jël suuf, xoolal, jëlal ma xonk-xonk bi, gis nga ko, zoomal ma ko, ah, très bien. Tey suuf la ñu jël, bii suufu géej bu naturel la. Wax naa leen ni plâtre mënta tiim, yaa may dégg bu baax, basang mënta tiim, moquette mënta tiim, peinture, ndonte ban la ñu peinture ko ba mën a egg ca ban ba, mënta tiim, ciment mënta tiim. Kon loolu foog mu am lu naturel. Li naturel mooy suuf, ban, neige. Yaa ngi may dégg ci boppam. Ban, neige, yaa ngi dégg, ak poto poto yooyu nga xamante ni mënul ñàkk, ak xeer bi nga xamante ni moom moo naturel, muy xeeru montagne yi nga xamante ni dañoo ñëw fekk ko fi, Yàlla defar ko. Dëgg de. Kon béton baaxul, moo xam bu ñuul bi la wala bu weex bi, kenn du ko tiimee. Kon El Hadj, ñu wàcc, ñu dem nag ci démonstration bi nga xamante ni moom mooy tiim. Bismillah.
Fa tabarakallahu.
Léegi ñu dem pour ñu mën a gën a comprendre.
Bu ko defee ñu ngi waaj a dugg ci tiim bi, farat nga xam ne mooy démonstration Bi.
Macha Allah.
Ni nga ko waxee woon nag, nan leer naññ.
Waaw.
Ndax émission bi leeral naññ.
Naññ lay doon tey kay, na sa xel dal.
Ñu delluwaat ak techniciens yi rek, xool Hadj Babacar fi nga xam ne fa la war a dugg. Won nañu suuf si li ñu war a tiimee, wax na leen suufu géej la, kon loolu naturel na. Waaye ñu xool position tiim, dafa am ay ngëneel, wax na ko sànq, te ngëneel yi nekk na loo xam ne li lay yokk la. Ko defee ñu suivre ko.
Léegi nag ñu dem. Ginnaaw jàngale nañ farata yi, sunna yi ak ngëneel yi, kon lépp mat na. Léegi dañoo war a dugg ci tiim. Waaw, Njaay, ndax yaa ngi may déglu? Njaay, déglu ma attentivement. Yow mi ñu tase woon ca marché ba, yaa ak sa borom café ba, nuyul ma Kunta nag bu baax.
Waaw, ngeen phase boobu ma ngay wag loxo yére yi.
Waaw, lii mënul ñàkk.
Ndax doo attaqué ba pare doo ko def wag yére.
Déedéet, kenn du commencé ba pare.
Voilà.
Très bien.
Da ngay
Foog nga commencé ci biir. Nit ñi xam ni yow yaa ngi commencé. Xam ne yow da ngay def moom njàpp ba léegi seen acte ñoo bokk, mais seen jëfin daa wuute. Ndax moom daa am foo xamante ni du egg ci tànk yi. Tiim, ku la wax ni tiim tànk da cee bokk, na la wóor ni baaxul. Foo déggee ñu ne julli néew, ñu ne dañuy rukon, kooku xamul dara. Koo dégg ñu ne dañuy tiim, dañ ciy raxas boole tànk ya, na la wóor ni kooku xamul dara. Kon tànk bokk ci bu dee tiim la, sujjóot bokk ci bu fekkente ni Jullee néew la. Acca ñu dem. Léegi nag lan lañ njëkkoon a wax? Ñu ne ngëneel la booy commencé, bala ngay wax nga commencé lan, taalibi Cheikh?
Ni bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ndax fi ngay waxee bismillahi rahmaani rahim, yaa ngi dugal yéene, yaa ngi dàq seytaane. Kon bismillahi rahmaani rahim dem na. Boo paree ñu ne la ah, bi gën mooy lan? Farata la. Bala ngay def dara, teg bu njëkk bi farata la. Te booy teg da ngay teg lu xonk li. Taalibi Cheikh, jël ma ni. El Hadj, jël ma ni. Gis nga lu xonk lii moo war a tege ci suuf si. Gis nga boo jëlee nga teg nii, amoo tiim. Amoo tiim. Lu xonk li moo war a am. Moo tax gis nga lu xonk lii, boo jàppee ba pare laal sa awra, sa njàpp day Toj.
toj.
Boo sangoo farata ba pare laal sa awra, sa njàpp day toj, waaye nag sa sangu farata tojul. Na leer nag, na leer. Dégg nga? Léegi ñu dem. Taalibe Cheikh, maa ngi wàcc léegi samay loxo, dama ko war a wàcce ci suuf si. El Hadj, jëlal ma ci suuf. Xoolal ma ñëw.
Dóor bu njëkk bi.
Très bien. Ñëwal, ñëwal. Waaw kay. Ah, El Hadj mii day jàmbaar la de. Xoolal lii ngay teg. Tey jii ci yoon sama loxo daa waroon a tooy pour ma wan la. Gis nga, voilà, heureusement. C'est bien. Gis nga suuf si ni mu taqee. Gis nga suuf si ni mu taqee. Nii la war a taqee, nii la war a taqee, nii, nii. Boo amee ak 90% baax na. Mais heure boo defee nga teg ko, yaa ngi dégg, sa genn wàll gi yëpp tegoo ko, say baaraam def nii. Xam nga am na ñoo xam nii la mel. Ndax am na ñoo xam seen baaraam yee def nii. Bu dee sa baaraam daa def nii, dañ la koy may nga dugal ko nii, parce que am na ñoo xamante ni keroog seen baaraam daa mus a am accident. Mu lemu te mënatul tàlli.
Tàlli.
Day obligé ko nga def ko nii. Yaa ngi may dégg lu baax Yu sew laa lay wax, yu garaaw.
bu baax a baax a baax.
Am na koo xam ne loxo bi fii la dagg. Fii kon garaawatul, kon lii la dese na ko def. Fii dafa dagg. Ñëwal. Waaw kay, voilà. Loxo bi daa dagg. Li ci des moom lay continuer, mais li gën a am solo, taxawal foofu, taxawal rek, taxawal.
Am na koo xam ne loxo yi tolloo nii la def, xoolal. Benn Benn bi génn ci ginnaaw.
Waaw. Voilà, loxo yi tolloo, bu deful nii kooku moom wàññiwul dara.
Benn bi génn ci ginnaaw, daa war a laal suuf si.
Waaw, day def nii mu laal. Gis nga ko bu baax. Ndax tey jii moo tax booy dem police, bu ñu lay defal carte d'identité léegi, empreinte bu njëkk ba benn rek la woon, waaye léegi 10 yëpp la ñuy def. Même en Europe c'est comme ça. Dégg nga wax ji baax, nga def nii, xoolal. Moo tax Yàlla jàngale na démb di wane ni nit ñoo ngi koy xamee ci lii d'abord. Dégg nga de, El Hadj, ma dem. Ah, xoolal bu lii taxee, xam nga takk na ba pare. Ñu ne la ne xoolal, toujours da ngay commencer sa nijoor. Xoolal li garaaw fii mooy ñaari loxo nga am te benn loxo bi moo mën a laal. Kon toujours sa gauche day mel ni mooy remplacer nekk sa droite. Xoolal nii ngay def, xoolal taf, loxo gauche bi la, bàyyi leen ko xel de. Fi mu ne loxo gauche bi mooy liggéey, parce que dañ ne ngëneel la ngay njëkk ndijoor teg ci Très bien.
Ndeyjoor, càmmoñ.
Xoolal nga def nii, dégg nga, nga lëkk ndijoor teg ci càmmoñ. Xoolal, xoolal fii, dégg nga wax ji baax. Xoolal nii, nii. Mais ñëwal ba fi ñu doon tiimee, fi nga xamante ni fa la ñu waxoon nga jàpp, ndax tere nañu ngay jàpp ñëw raxas ba ci say mbagg.
Mbagg.
Kooku dafa ëpp. Kon yow yem fii lañ la yemloo. Xoolal nga def nii, xoolal ba léegi enchaînement ngay def. Xoolal, taalibi Cheikh, yaa ma gis.
Maa ngi lay suivre.
Del wax waaw rek.
Bu baax a baax.
Waaw, del wax waaw. Nga def nii, nga def nii, xoolal taf, nga tàllal ko, wàcc, mu def nii.
Bu baax a
Yaa ngi gis?
Bu baax.
Maanaam enchaînement la ba léegi bàyyi woo. Ma dem léegi, foog ma def bu rapide bi.
Waaw.
Ma dem bu rapide bi.
Waaw.
Ah.
Bu rapide bi,
ci benn baaraam bi, ndax boo mënee bii rek, boo mënee bii, da ngay mën ba ca des.
Waaw.
Léegi ñu dem. Bismillah rahmaani rahim. Taf.
Dóor bu njëkk ba farata.
Farata la. Bu la neexee yamale ko fa. Bul dolli, bul ñaar, bul ñett. Dolli bi nag ngëneel la. Waaw, ngëneel la, rawatina nag bu dee tiim la, sunna la. Ndax tajidu said taahiri mu ne kooku ci boppam sunna la. Xoola nga def nii, taf. Hélas, topp ma, voilà, taf, def nii.
Wàcc. Fi mu ne nii, xoolal, lépp laal na.
Laal na.
Ndax xoolal boo defee nii. Xoolal boo defee nii, xoolal, tëj na fii. Dégg nga? Ok, ma ñëw.
Waaw.
Voilà, ñëwal. Ñëwal.
Yaa nga ca.
Maa ngi ca. Maa ngi cee doog a ne sax.
Defaatal mu gaaw.
Mu defa, xoolal. Laal nga léegi, nii ngay def, xoolal. Taf catu baaraam bi, bul bàyyi dara. Bul bàyyi dara. Ñëwal. El Hadj, ñëwal. El Hadj, ñëwal nii. Xool ma fi mu jël ma verticalement bi nii. Waaw, moo ngi ci liggéey bi. Aïcha, voilà, merci. Xoolal fii ngay commencé. Ginnaaw laal nga suuf bi, léegi da ngay ñëw, xoolal, taf. Mais bàyyil xel sa xonk-xonk bi mooy ñëw nii, parce que daa war nekk ci digg bi pour mu mën a maîtriser liy wàcc. Nga ñëw, xoolal, nga def nii. Xoolal, gis nga baaraam yi ni mu fattee côté bi. Gis nga beneen baaraam bi ni mu fattee côté. Nga ñëw nii. Merci Alage. Nga def nii. Fii doy na, jarul nga yokk. Boo paree da nga naan taf, doo teggi de. Kon li des côté bii la, xoolal.
Bëreetul.
Lii moo des, lii, xoolal, lii rëdd bii, sama loxo kii rek, gis nga ko. Li des rëdd bii ak fii moo des. Kon nii ngay def. Boo paree nga ne taf. Léegi da ngay wàcc. Boo wàccee rek mat na.
Macha Allah.
Leer na wala leeru?
Naññ.
Lii mooy benn bi. Léegi ma da jaaraat, laal nga ci suuf si. Boo paree da nga naan def nii rek, da ngay teg. Waaw, boo tegee nii rek ne taf, ñu dem def nii, xoolal.
Maanaam enchaînement la, amul fenn.
Amul, waaw.
Sa loxo teggi.
Waaw, mais da ngay def gaaw jóge fi. Xam nga mooy alfawru ba nga jàngoon ne farata la ci tiim. Nga def ko jóge fi, ndax da ngay bañ nga def nii, naan nii, naan nii, naan nii. Déedéet, dañoo bëri rek. Xoolal, enchaînement lay doon. Taf, boo paree nga ne taf, nga wàcce nii, mat na sëkk. Dégg de, yaa ngi gis bu baax.
Bu baax.
Ñu ne la ma sóoraaleel farata yi, xoolal fii, ndax bul fàtte ni xalil nga dinde diggante yii, ndax mën nga koo laal te terewul fii day Day des ruq-ruqaali.
Day des.
Moo tax vérifier, c'est très important. Waaw, boo demee ci téere ba taalimu taalim, nee na boo bindee, bind goo bind war nga koo surveiller waat, xoolaat ko, ndax kenn du bind yoon, mën ngaa romb tomb baa nga bàyyi. Moo tax foofu fii dalay jàngal nga def nii. Gis nga nii nga def nii, kon nii la, taf taf, nga def nii, dugal say baaraam, fenn du bàyyi. Xoolal, fenn fenn mu dugg. Farata dugg na, sunna dugg na, ngëneel Dugg na.
Dugg na.
Nga def nii, xoolal lii nga def nii sa droite, moom ngay def sa gauche. Boo paree, xoolal, bu la neexee nga laalaat suuf si, bu la neexul nga ne garaawul, damay def enchaînement. Donc def nii, xoolal, taf, nga ñëwati def nii, def nii. Xoolal, yaa may gis yow. Nga def nii, dugal baaraam yi pour dara bañ a mën a am loo faate. Ndax toujours sew-sew, ndax sobe ni mu tuutee wala ni mu mel, moom dafa garaaw ay mbiram. Suuf si ngay ba léegi yaa ngi sentir, gis nga ci sama yaram bi nii, suuf saa ngi ci suuf si nag mooy xeex ak li ne ci yow pour mu deñ, muy sobe bi.
Sobe bi.
Leer na wala leeru?
Nañ.
Waaw, léegi nag ñu dem, nga jël ko, ñu def ko enchaînement, enchaînement, waaw, enchaînement, taf taf. Léegi bii, xoolal, damay def te duma wax. Damay def Te duma wax.
te doo wax. Kon mbokk yi, ñu xool démonstration Leer na nañ.
Waaw, yow ta ngay wax. Waaw.
Waaye nañu xool Xaaj Babacar ni mu ci demee.
Acca.
Ma ngay dugal yéene bi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu xool ko, suivre ko incha Allah. Xaaj Babacar, bismillah.
Acca, ñu dem. Nii la ñuy tiimee. Un, deux, bismillah rahmaani rahim, trois.
Ñaar loxo yaa ngi ci suuf si.
Waaw. Def nii bu baax.
Muy farata. Nëpp gi muy nëpp ñaar loxo ci suuf si.
Acca, ñu dem. Quatre. Pour arrêter de.
Ma ngay tàmbale lépp loo xam ne ndeyjoor la, fa la ñuy tàmbalee.
Quatre. Egsi na fii. Nga ne cinq.
Ma nga ca conc ba yëg.
Déplacé. Nga def nii sa loxo. Ni six.
Ba tey tegguwul loxoom.
Boo paree nga ne ni sept.
Ma nga ca xar baaraam ya pour gën a leeral Li nga xam ne mooy ragg gi.
Jeex na.
Ni mu ko defee ci ndeyjoor, noonu la ko defee ci càmmoñ.
Lii mooy acte bi nga xamante ni mooy acte loxo bi. Léegi nag ñu dem ci xar kanam gi. Ñu dem ci xar kanam gi. Waaw, ndax masaa foofu nag ñu ne la léegi, yaa ngi dégg? Bu njëkk bi rek baax na.
Waaw.
Ndax dañuy bañ nga xajamal sa kanam. Léegi ñu ne la ñëwal. Placement bi fi sax baaxoo karaw gi sax, comme ni ñu ko daan waxee. Fii day commencer, lii mooy longueur bi, lii mooy largeur bi. Ci kor nopp bu ndaw bii, gis nga fii ba ci beneen kor nopp gii, moom mooy largeur bi. Kon longueur buñ la ko laajee ci kanam mooy fii, largeur buñ la ko laajee fii mooy fii. Léegi nag nga def nii, nga commencé. Boo nee tegaat, tegaat bi ngay teg sunna la.
Sunna la.
Boo ko deful it wàññiwul dara. Tey nag duma ko ci teg, ndax suuf si laay bañ mu xajamal sama xar kanam. Ma def ko nii. Léegi nag ñu ne la fii defal mel ni kuy sëlmu, comme ni ñuy sëlmoo ndox. Gis nga El Hadj, yaa ngi may jël. Nga wàcc. Sóoraaleel, am na ñoo xamante ni seeni bët daa xaw a xóot, da nga koy dugal ci biir. Am na ñoo xam ne seeni yéen daa xaw a bari, jaaral nii. Nga wàcc fii, am na ñoo xam ne seeni bakkan daa gudd, yamoo ak yeneen bakkan yi, wala dafa rëy, dafa dijj, defal nii, nga jàllale ko. Def nii, jëlal sa temps, def nii. Nga ñëw diggante sukk bakkan bi ak tuñ bi, ndax am na ñoo xam ne bu gàtt lañu, mais am na ñoo xam bu gudd lañu yore. Ñii xóotal nga dugal ci nii. Dégg nga? Bakkan bi nag kenn santu la nga jël ko di dugal ci say biir baaraam, santuñu la ko. Yamal ci kaw rek. Nga def nii, nga ñëw fii. Boo ñëwee fii nga def say tuñ. Am na ñoo xam ne seeni tuñ fii dafa xaw a wàcc ba baaraam bi pour mu dugg ci day jafe, nga wàcc nii. Lépp nag boo koy defee, nga defee ko sa ñaari loxo moo gën. Boo ko defee benn loxo terewul it baax na. Ah, rawatina nag ku am handicap ci benn loxo. Leer na. Kon nii la ñu koy defee, ni ngay sëlmoo noonu la ñuy tiimee tiimu sëlmu. Sang bi, yaa ngi dégg?
Bu baax a baax.
Lii de, xoolal ñaari acte yi, diggante loxo bi ak xar kanam gii mooy tiim.
Ci suuf doo fa egg.
Doo jàpp.
Laaloo tànk.
Doo masaa bopp bi comme nii dem dellusiwaat. Déedéet. Kon yow lii nga am pour defar ko ak say loxo. Kon kuy tiim lii la am ak lii.
Noo koy tëjee? Amul tëj.
Tëj kay jeex na.
Da ngay pare rek enchaîner julli gi.
Boo paree rek enchaîner julli gi, ndax téere bi xam naa dinañ ko jàng ci njàng mi. Moom la ñu war a jàng bii di ñëw, di la wax ne la ki tiim nan la war a def, ndax farata la, jàngoon nañ ko ci.
Incha Allah.
Ne heure boo tiimee, heure julli day jot, da ngay enchaîner.
Enchaîner.
Doo tiim di xaar waxtu wi, déedéet. Boo ko defee amoo tiim. Yow heure boo tiimee rek dañ naan la enchaîner. Ñaareel bay tere nañu nga ne damay tiim pour tiimu naafila ba pare julli ci farata, déedéet. Heure boo tiimee naafila boo paree da ngay tiimal farata.
Tabaarakallah.
Leer na wala leer?
Naññ.
Kon farata mën naa yóbbale naafila, waaye naafila mënta yóbbaale farata. Comme weeru koor rek. Boo amee farata, farata bi mën ngaa yéene ne man, ah, bisu saabaan, nisfu saabaan a ngi waaj a ñëw, dama kaa war a war te dama ami bor. Kon yow may nañu la ci farata bi ngay fay nga yéene waale ci saabaan bi. Waaye déedéet, saabaan bi laa yéene jiital ko teg ci koor gi. Déedéet, mënu ko yóbbaale. Leer na?
Leer na.
Waaw, bor du am.
Raq.
Très bien.
Tabaarakallah.
Kon yaakaar naa ni foofu leer na.
Leer na nañ. Kii ma ngoog mbokk yi, tabaarakallahu. Xaaj Babacar indi nañu tiim. Jàngale na ko ci naññ gi nga xam ni dafa boole farata bi sunna yi, ngëneel yi. Tey bu ngeen gisee démonstration bi, lépp dugg na ci. Farata dugg na. Sunna dugg na, ngëneel dugg na. Xaaj Babacar, xam naa ne rek da ngay ñëwaat toog ci plateau bi. Fa tabarakallahu, ñu eggal li nga xam ne mooy tiim bi, ba pare duggaale ci question yi nga xam ne, ndax ci biir tiim googu am na question yoo xam ne jotoon nañu ko cee laal, ndax ñi seetaan émission bi passé laaj nañu ci yenn question yi. Mbokk yi, bu ngeen gisee rek ba xaaj Babacar ni mu dooree loxo mi ci suuf teg rek, ak ni muy jëlee di topp enchaînement bi bañ a teggi loxoom. Loolu da ngeen war a jàpp ni loxo boobu mu teg suuf soosu mu dóor dafa mel ni ndox ci yéen, te dafa war a matale yi loxo ba. Dafa mel ni dafa war a matale ci loxo bi, ndax na ngeen bàyyi xel ni suuf soosu moo remplacer ndox mi. Moo war a laabal seen jëmm yooyu. Donc bu leen ko xeeb, donte mu ngi seen loxo. Wax na ko, nee na pepp suuf yooyu nekk na loo xam ne njàmpale guy ragg sobe bi.
Peppi suuf yooyu nekk seen yaram, bu leen ko seetlu, ndax lu laab ngeen laal, lu naturel ngeen laal. Te borom bi subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne da leen ko jox pour ngeen mën cee tiim, naturel na. Te lépp lu jigee ci borom bi te naturel, nekk na lu laab ba noppi. Ndax munoo jël sobe di ci tiim. Munoo jël loo xam ne laabul di ci gën dindi lu sobe, mënul ne. Kon lu set wecc rek nga mën a jël dindi ci sobe. Moom la Xaaj Babacar jàngale tey, jëndee ko ci suufi géej. Fa tabarakallahu, di ko sant, di ko gërëm ci leera gi. Fa tabarakallahu, macha Allah, nit ñi kontaan nañ trop. Xaaj Babacar, ah, kontaan nañu.
Ñoo bokk lépp.
Tiim ngaa ngoog, ni nga ko nàññalee.
Waaw, moo war nag.
Moo tax ni nga ko nàññalee.
Xam nga nit ñi seetaan la, xam nga bu Yàlla defee nit ñi di la encourager ci li ngay def. Yaa ki nga nekkal. Ba pare di la jox ay idée ne ngeen gën koo renforcer. Parce que nit ñi noo def ba ñu jàng, da nga ko war a def.
Dëgg la.
Du dëgg?
Dëgg la.
Moo tax lii ñu defee ko nii. Waaw, de tabaarakallaahu daal.
Macha
Moom daal xam nañ ni Yàlla nañu Yàlla defal sutura ba mu gën a leer, ba ñu gën cee am jot, te xam naa ni koor gi sax mooy gën a garaaw.
Dina gën a garaaw.
Waaw, koor gi moom ce sera en direct. Nit ñi dinañ woote di laaj seeni question personnellement.
Incha Allah.
Te incha Allah boobuy gën a leer ci kàttanu.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mbokk yi, première partie bi dafa toflanteeg deuxième partie bi, ndax nañ leen saa su ne première partie bi la nekk Laxdari, Haj Babacar tasaare ko, tas ko ba mu leer. Waaye ñaareel partie bi day nekk askan wi nga xam ne ñoo bëgg lu leen leer, laaj seeni laaj, Babacar Ndiéguène leeral ko suñu sang bi, fa tabaarakallaahu. Waaye dafa mel ni émission bii passé la ñu bëri inspiré wu, envoyé seen laaj. Ba tax na Haj Babacar, kii dafay laaj ni gis na da ngaa teg sa loxo rek enchaîné, waaye am na ñoo xam ne bu ñu tegee ci seen loxo ci suuf si dañu koy fëgg. Mu bëggoon laaj nag loolu dafa bokk ci tiim ak ñàkk fëgg beeg fëgg bi boo ci gënal.
Waaw, mais bu dee da ngay fëgg, mooy da ngay dem fa ngay suuf sa ngay jëfandikoo dafa am ay bant ngir nga bañ a gaañu. Loolu la. Mais bu la wóoree ni comme suuf bii nga xamante ni moom laa tànn, xam na ni amul bant, amul dara, loolu rek la. Waaw, ndax dañuy bañ suuf si xajamal la, mais dañuy bañ it bant gaañ la. Moo tax boo defee nii day oyof, yu bari wàcc, nga doog a def li ngay def.
Macha Allah.
Mais wàññiwu ci dara, ñàkk koo def it terewul sa tiim baax na, dégg nga.
Macha Allah, ñàkk koo def terewul sa tiim baax na. Et kii itam dafay laaj ne Hadj Babacar dafa seetlu ne bu ñuy defee jàpp ba pare ci tànk yi, fa nga xam ne mooy farata yu mujj yi, dañuy jël ndox ma wala jël seeni baaraam joxoñ borom bi subhanahu wa taala ne ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, daal di koy eggali ba mu mat ngir mën a matal jàpp bi. Waaye tiim ni gis na ni jàngale nga leer nañ, waaye waxoo ci benn baat bu koy tëj.
Waaw, comme li nga wax rek, xam nga boobu ñun ñëpp a ci bokk yam. Am na yoo xamante ni doo ko wax ndax mooy tëjte bi. Loolu moom ala kulli aal, ñaan googu du farata ci njàpp bay nekk farata ci tiim. Boo ko defee baax na, mais boo ko deful wàññiwul dara. Def ko nag moo gën, def ko moo gën. Mais nga ñàkk koo def. Ndax wax naa la ne ñun dañuy jàngale tas, dañ koy tasaare waaye duñ ko taf tafee. Yi am solo yoo xam ne boo ko defee nga xam ne mënul ñàkk nga koy wax, ndax am na koo xamante ni amaana loolu mënu ko, te boo ko waxee day yaakaar ni farata la. Moo tax doo ko wax. Waaw, pédagogie jàngale bi da ciy bokk, da ngay xool li farata. Surtout nag démonstration wu tiim dafa xaw a doy waar. Loolu rek la, mais nag def ko moo gën, waaye nag wàññiwul dara.
Def ko moo gën waaye wàññi dara. Xaj Babacar, kii suñu benn yaay la boo xam ne ñu koy wax Soxna Ayda, mooy Ayda Suuxo. Moom tànk yi dafa nagam di metti. Moom nag dafay jullee ci chaise ni ko islam mayee, waaye dafay fi mu nekkee, fi mu mën a jullee fa ñu chaise ba nekk, saa yu tiy julli dafay fekk moom mu nekk ci kanamu imam ba. Muy laaj ndax julli gi muy julli te topp ci imam bi baax na, wala dañ ko war a toxal chaise bi def ko ci ginnaaw imam bi koy jiite.
Waaw, kon fa tabaarakallaahu, xam nga jiite bi dafa rafet ñu def ko, mais imaam sax, imaam mën naa féete ci ginnaaw, gaa ñi féete ci kanam, te terewul julli bi baax na. Waaw, mais nag li gën te rafet, ndax l'islam dafa bëgg organisation. Keroog ba yonent bi riñaane la gis malaaka yi sàppe ba na mu amee, na mu demee ak ràkk yi mu fa julli, keroog ba mu fay julli ak ña nodd ak la xew, yooyu yëpp ba mu ñëwee da ko copier indaale ko. Looloo tax mu am ci. Mais charia am na xam bu fa tollee sax imam bi dañ koy digal mu taxaw ca ginnaaw, farata lay doon. Bu toogee ci kanam julli gi day yàqu.
Dëgg la.
Waaw, kon jiital bi du farata. Fi mu ne nii imaam mën ngaa ñëw muy julli nga dem nekk ca kanamam nee. Mais nag rafetul, li gën ki nga jiital da ngay topp ci ginnaaw. Kon moom li gën Mooy nañ ko jël ñu delloo ko ci ginnaaw bu ko mënee, bu dul loolu fa mu toog na fa toog julli te wàññiwul dara.
Fa tabarakallah, wàññiwul dara. Haj Babacar, kii laaj bi nga xam ne technicien yaa ngi jox si ndax farata bi moo amoon doole te yàgg, noonu lañ ko bëggee nag, tasaare ko moo ñu gënal di ko taf tafe. Kii dafay laaj ni ba tey ci julli, nee na imaam bu dee jullee jiite mbooloo, dafa war a yéene ni day jiite mbooloo ma. Est-ce que ki ñuy jiite itam dafa war a yéene ni maa ngi topp ci ginnaaw imaam bi itam?
Waaw, xam nga loolu dafa am solo. Xam nga lépp amul lépp jaamu Yàlla fii li léegi rek lañ jàng ci tiim. Ñu ne bala ngay def da ngay yéene. Amul lu nit di def, même bala ngaa dem sax ba imaam di la jiite da ngay dem jàppi. Te da ngay yéene. Même sangu farata bala ngay jug da ngay yéene. Mais yéene bi wax naa leen ne du lu ñuy wax. Waaw, wax naa leen ne bàyyi leen ne damay waaje dem sangu ji farata, maa ngi yéene sangu farata, ñëpp di la dégg. Déedéet, jaru ko. Acte yi nga def yëkkati setala bi rek, yéene am na. Te yow yaa ngi dugg ci jàkka ji, moo tax soo gisee ñu jël imaam ut ñu ko toftale, parce que looloo tax il se prépare moralement avant la prière. Ñoo xam ne ñoom la. Moo tax du ku ne nga war a jiital jàkka. Yow mi topp ci ginnaaw yi da ngaa war a xam ne ci boppam ki la jiital moo la war a jiite.
Dëgg la.
Moo tax foofu am na sew-sew, yenn saa yi nit julleek nit lu tolloog 5 fan mu koy jiite ci jàkka ji te xoola julliwul ci moom. Fekk yéenewu ko. Yenn saa yi sax mu ngi julli parce que moom doyu ko te bañ na dëkk bi mere ko.
Ŋàññ ko, waaw.
Parce que la muy def moom amaana moom bëgg ko wala dëppoowul ak diineem wala dëppoowul ak tarixa. Yaa ngi may dégg baax. Mais dina ànd ak moom julli ngir cohésion wu l'islam bi. Mais terewul julliwul ak moom, bu rukon yi moom day rukon rukon boppam. Julli tisbaaru boppam, te pourtant ca mbooloo ma la. Moo tax yenn saa yi nit ñëw julli ci jàkka ja, nga naan ko wallahi julli ci na jàkka ji, fii la julli si. Yaa ngi def erreur.
Julliwul mbooloo.
Fekk julliwul mbooloo.
Macha Allah.
Lu garaaw laa lay wax.
Lu jar a jàng la. Lu am solo nga wax, oustaz.
Ndax yaa ngi dégg li ma baax. Waaw, parce que du l'islam du lépp nga mën a bañ wax ko. Boo jàngee am na loo xamante ni mën nga koo nangu, mel ni ku ko nangu te nangu woo ko. Nga ànd ak fekk yow imaam ba doyu la. Doyu la. Mais yow bu julli jotee da ngaa war a julli ci jàkka ja. Ndax yool ba te kooku waru la koo xaj. Kon léegi yow da ngay ñëw, mais boo ñëwee topp ci ginnaaw, bu kàbbaree nga kàbbar, bu sëlmalee nga sëlmal, mu mel ni yaa julli. Fekk yow julli woo ci moom.
Fa tabaarakallah, am na solo julli woo ci moom. Innamal ahmaalu binniyaati, Yàlla moo xam yéene yi. Te Yàlla yéene yi lay fay, xam na lu ne ci xol yi. Fa tabaarakallah, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Oustaz, kii laaj gu mujj bi la, dafay laaj ñaari laaj ci benn laaj bi. Nee na dafa nekk ci marché, gis ñi julli mbooloo, ku jóg rek ne da ngay nekk imam jiite. Ay julli lañu nag, waaye dafay seetlu kenn koo xam ne day jiite, waaye njàpp ga mu jullee fajaram, day ne ci marché bi di waxtaan, waxtu jullee rek mu ñëw, du yeesal njàpp. Tàkkusaan bi tam mu ne, te di koy gis muy wax, di saafante, di joxante loxo. Mu ne kooku looy digal ñi nga xam ne ñu ne ci marché yi, te donte li nga xam ne day yàq njàpp, nga yaakaar ne loolu yàqu sa njàpp, waaye yeesal googu bu amee mooy gën a rafet ci ñi nga xam ne ñoo ngay jiital.
Waaw, loolu moom xam nga njiit dafa xaw a doy waar. Am na foo xam ne palaasu Yàlla la, mais li rafetal, xam nga boo déggee ñu naan nañ jël borom xam-xam jiital ko. Pour xel mu dal a tax ñi nekk ci ginnaaw. Ndax yenn saa yi nit ñëw na laa, yow de boo ma jiitee sama xel day dal, waaye diw de bu ma jiitee sama xel du dal. Parce que daa am yu bari yoo xamante ni day am facteur ci ginnaaw. Ndonte responsabilité imam bala. Wala déet. Wala responsabilité ña ko fal la. Waaw, yenn saa yi loolu day am ñoo xamante ni dañ laa fal, mais fal gi ñu la fal, sa maama fi newoon, wala sa maamaati maama fi newoon, wala sax sa papa fi newoon, ñu jël la fal la, fekk yow sax tu ne fais pas le poids. Waaw, am bi demewul noonu, wala sax asafurlaa xam-xam bi demewul noonu, kon di ci jouer rôle. Imam bi daal li ñu koy digal ci boppam nay yeesal di julli. Mais bu fekkee mën naa téye boppam bu julli jotee mu jiite, ah tabaarakallaahu, ñu wax ak moom, bu mënee yeesal yeesal, bu mënta yeesal ngeen bàyyi ko mu jiite. Waaye terewul lépp luy jiite ndoddu ci jullit yëpp, ka jiite yow jullit yëpp ci sa loxo lañ koy teg, bu ëllëgee yow Yàlla yow la koy laaj.
Fa tabaaraka, bu ëllëgee yow Yàlla yoo xam. Oustaz, ñu koy jeexale ci ñaan ci laaj gi, suñu mbokk moom Alioune Diop moo koy laaj, mu ngi lay nuyu baax a baax, doomu Habib Diop boobu.
Ndeysaan.
Mu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Nee na booy fay julli ak ngay julli ci farata ci waxtu wa, yéen yi mën naa bokk wala mën naa bañ a bokk?
Non, yéene yi du bokk. Waaw, kii fay ak kuy joxe bokkul.
Gis nga kuy joxe farataam ak kiy fay bokkul. Ndax julli bi ngay julli tàkkusaan, ndax mën nga am boru tisbaar, mu fekkaat la heure tisbaar. Mais boo yéenewul, boo ko jullee day mel ni kon yow bu bees bi nga julli. Kon yéene bi dafa am solo. Julli bu ci nekk ak yéeneem.
Bu julli bu ci nekk ak yéene.
Rawatina nag boo tukkee am bori julli wala nga am bori julli, boo yéene nga, ah, man de dama amoon bori julli, xaaral ma yéene fay samay julli. Soo ko raxee sa xel rek doy na.
Kon it julli bu ci nekk ak liqaamam. Waaw. Benn liqaam mënu yóbbu julli yëpp.
Déedéet, liqaam benn bu ci nekk ak liqaamam. Loolu moom il faut ñu bàyyi ko xel. Boo liqaamul it terewul sa julli baax na.
Baax na.
Waaw.
Macha Allah, fa tabarakallahu. Mbokk yi, techniciens yi ñu ngi ñuy signalé boobu ba léegi, ndax nit ñi dañoo doywul ci tiim gi. Fa tabarakallahu, réaction yaa ngi dikk ci wàllu question, ci wàllu tiim bi, waaye da cee xajul, ndaxte waxtu wi dañoo dab. Te lii lañ ci bëggoon démontrer ba mu leer, ba nit ñi am mbégte. Bu ko defee question yi dañ koy denc incha Allah ba beneen émission dikk. Haj Babacar, ñu ngi lay sant di la gërëm. Sa soppe yi États-Unis, Italie, ñëpp ngi bind, di kontaan ci émission bi, di kontaan ci démonstration bi. Am na sax ñu ne ni nga ko jàngale dafa leer te yomb. Ñoom dañu yaakaar ni tiim daa jafe ba dañu doon ragal di am ay bor ndax tiim. Ne ni nga ko leere ni, nee nañu waxtu dootu leen gàtt, ndax xam nañu fu tiim dabee dañ ko def ni mu matee. Di la sant di la gërëm, sa kàddu, ñooy sant ñooy gërëm ak looy dénk.
Waaw, di leen wax ne rek des na, ndax am na yoo xamante ne yi ko war a toj ak ba pare yi waral tiim. Xam nga ñu bari. Waaw, du ku ne war a tiim. Yi waral tiim ba pare ñan ñoo war a tiim, ci ban instant it la ñu war a tiimee. Dégg nga, yooyu yëpp danañ ci ñëw. Moom daal dañoo wax ne tey moom waxtaan wi amul ñaar, amul ñett, amul ñeent. Tey moom lépp lañ ko jégleel waa Ndar, rawatina yaayu àjjana soxna Asubuna Gay mi bàyyi ko Ndar ñëw. Soxna Asubuna, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la tatagal, tabaarakallaahu.
Yaayu àjjana nan la tudd?
Waaw, yaayu àjjana daal.
Ñu koy tuddee yaayu àjjana.
Waaw, yaayu àjjana, yaayu àjjana mooy lépp. Ndax moom moo ñu indil àjjana ba ñu am àjjana. Bu dul woon moom àjjana sax du am anaana. Du dëgg, te lu am Yàllaa ko dogal.
Te ñu ko tuddee àdduna rek.
Waaw, moom mooy àdduna, mooy alaxira, moom alaxira sax laa, àdduna alaxira laa ko tuddee. Kon moom la ñu jagleel émission bi. Di nuyu soppe yëpp, ziar yëpp, di nuyu bu baax suñu mbokk soxna Mari Gassama.
Macha Allah.
Macha Allah, at seen xalifa ba Alhaaji Jibi Gassama, xalifa Boroya ca Casamance, ñoo ngi koy nuyu, ñoom Binta, tabaarakallaahu. Di nuyu soxna Aram mu sëñ Omar kalimatul xaq sifatullaahi. Di nuyu bu baax Cooli Gassama borom hôpital. Moom daal bàyyiwuñu kenn kenn, ñëpp daal ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan ci Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura bi jaay Seydina moom xam Kara Gassama, moo xam it kii suñu mbokk mi Ibou Gassama mi nekk bitim réew.
Macha Allah.
Xaritu Ibrahima Diouf. Moom daal tey moom jagleel nañ ko soxna Asubuna, ñoo ngi lay nuyu yaag sa njaboot yëpp. Waaw, taarakallaahu, nuyul ma nag àjjana, yow moom bii moom yaa ma koy nuyul, soxna Asubuna Gay, yaayu àjjana, nuyul ma àjjana mi toog sa wet. Ñoo ngi lay nuyu di la ziar, jërëjëf.
Fa tabarakallah, ñu ngi nuyu soxna soosu di suñu goro, di ko ñaanal mu dal ak jàmm. Li mu fiy dund, séjour bi muy def ci Thiès, yàlla na ko Yàlla mottali, barke lépp, mu am ci mbégte biir ak biti. Fa tabarakallah, di leen fàttali rek, comme ni ko Xaaj Babacar waxee ci balaata muy tàmbali, ñu ngi jëm ci ziar général, bis bi nga xam ni moom la xalifa Serigne Babacar Sy woote woon ni awma bu dul benn bés, képp koo xam ni taaliba fekk ma Tiwaawan, ñu ngi ko jàpp nekk le 13 bi, incha Allahu rabbi, ci ndigalu xalif général Xaaj Babacar Sy Mansour. Ko defee, fa tabarakallah, képp kuy taalibe di soppe Tiwaawan a ngoog, muy bis boo xam ne bisu yeesal la, bis boo xam ne bisu ñaan la, bis boo xam ne bisu ziar la. Ñi ñaan Yàlla ñu fekke ko jàmm, ñëpp kuy dem ci ziar ba lépp sa poos fees dell, te bu ñu demee del seeg jàmm, fekk leen fa ak jàmm, bàyyi leen fa ak jàmm, del seeg jàmm, Yàlla nangu ñu ziar yëpp. Ziaru ren gi Yàlla na ko Yàlla bool ci mës a nangu. Ci ziaru Seydi Hadji Malick, ziaru Sëñ Babacar Sy ak ñi ko topp yëpp. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp, waaye di nuyu itam suñu xarit Hadj Babacar Ndiéguène. Fa tabarakallah, li mu leeral nii Ousmane moo ko solal, waaye moom mii moo ma solal, ndax dafa dégg daaj xam bëla la ma sañse ca kaw. Hadj Babacar moo ko moom.
Ki ñu waroon dédicacé ba dédicacé nga ko?
Waaw, dédicacé nañ ko.
Ma ne dédicacé nga ko wala dédicacé woo ko? Damay bañ de ndax maa ko waxoon. Ki ñu doon woo sànq léegi téléphone suñu.
Waaw, di nuyu soxna Adama. Soxna Adama ca Fatick. Mu ngi suñu émission bi, fa tabarakallah.
Soxna Adama.
Dédicacé nañ ko, macha Allah. Di nuyu suñu jigéen Jaari Camara, mooy Jaari santé, Jaari prestige.
Ah, Jaari mel.
Mu ngi suivre, kontaan na ci yow lool.
Waaw, moom dañ koo bëgg moom.
Macha Allah. Bëgg a tuddee Ndar nag suñu xel ci suñu benn soppe Moustapha Kébé, da laa bëgg.
Ah, Moustapha.
Sëñ Moustapha moo nekk Espagne ñëw. Am dëj ca Ndar.
Bu ko defee ñu ngi koy jaale waajuram boobu, turandoom boobu noppalu. Waaye Hadj Babacar Moustapha boo génnee télé da koy jox ñëpp, partage ko ñëpp. Ñu suivre émission Leral sa diine bi. Mbokk yi, seen émission Leral sa diine mu ngoog. Képp ku ci bëgg a dugg ne ko tàppe ci 77 550 09 66. Ñu ngi waajal li nga xam ne mooy koor gi, incha Allah, mu nekk direct yoo xam ni dafay leer naññ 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 naññ. Ñu ànd ko yéen, ànd ko suñu xarit, suñu soppi Hadj Babacar Ndiéguène, den jox dig daje ci beneen émission Leral sa diine. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.